Fàttewuñu kenn. Ñi ngi ànd fii ak suñu candidat bu nga xam président Macky Sall moo ko tànn, mooy Ibrahima Ndiaye, le maire de Bamba Thialène. Waroon ànd ak Teneng Diawo, mu am ngantu, ànd ak suppléant bi mooy Assatou Diaby, ànd ak encore en même temps maire Paskoto. Vraiment am naa mbégte bu baax fii si Malem Niani, di sant bu baax suñu papa Serigne Sall, ndaxte lu ñu def lii tey lu am solo la. Dem si kër yi, ziyaare, nuyu, ñaan duwaaw. Loolu wax dëgg Yàlla, loolu rek doyoon na, ndaxte duwaaw mooy ngànnaay julit. Te tey fu ñu jaar yëpp ñaanal nen ñi. Te yow mon père yaa ko def, te lu nga wax dëgg la. À 2 jours nga ñëw si élection yi, amoon moyen. Loolu moom xam nañ ko depuis boobu ba léegi yaay gagné fii si Malem Niani. Loolu moom lu leer la. Depuis boobu léegi président Macky Sall moo fi gagné, amul benn sikki sàkk. Te yow tamit mérité nga am yeneen ndom mu tànk, waaye na Yàlla moo ñëwagul, mais ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla def ko. Ah, vraiment yow mag nga si ñi biir. Lu nga wax yow dëgg la. Ba léegi Malem Niani amul billet, mais des demoon na si gannaaw billet yi jaaratu si ñu loxo, si loxo député yi fa nekk ñu remplacé woon, si ñooñu la doon jaar. Xëy na foog naa dégg gis ngeen, finalement ñoom ñoo doon am billet yi. Mais sinon Malem Niani mérité na am ay billet Makka. Loolu moom nen ko bay si loxo Yàlla. Saa yi ñu ko président demandé, dinañ ko wax Malem Niani mesul am billet Makka, te dinañ si taxaw. Et maa ngi remercier bu baax jeunesse bi, waa COSER ak Parti socialiste. Gis neen fan yëpp ñun ñooy ànd si département bi di liggéey. Vraiment ñu ngi leen di remercier, di remercier bu baax tamit monsieur le maire, premier adjoint maire, nga xam ku baax la. Mu ngi jàpp te lu mu wax ni lu dëggu la, ndax ne am nañ ay jafe-jafe comme lu mel ni Kouthia Gueye di ay yeneen yooyu, te xam naa paa bi bu fa demee dana ko lijjante. Kon maa ngi remercier bu baax jigéen ñi. Ne ngeen xamuleen ma, mais war ngeen ma xam, ndaxte seen lycée bi tabaxal naa leen deux salles de classe, équipé ko, indi leen ndox, indi leen courant, indi leen machine bu nga xam photocopieuse la. Kooku def naa ko fii si biir Malem Niani. Kon am na yenn yi erreur la rek, nit motul. Moo tax yéen tamit nee na kullu bani aadama xattaa'una wa xayrul xattaa'ina tawaabiin. Nangu neen monsieur le maire si góom boobu nga wax, incha Allah dinañ ko rectifier. Mais xam naa am naa yaakaar fii honorable député fii si Malem Niani, je crois fii duñ fi dañ fi am victoire bu large, ndaxte paa bi lu mu la wax rek vraiment ak ñi ñu topp gannaawam, am neen yaakaar ne incha Allahu rabbuna fii dinañ fi am victoire bu mag. Kon mon père, ñu ngi lay nuyu, di la remercier, di ñaan Yàlla, Yàlla yokk sa martaba, Yàlla may la wérgu yaram. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Merci.